Mu doon lu bees ak lu bett askan wi. Ginnaaw seen xiiro ak ŋaayoo, Maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias daal di juboowaat. Ousmane Sonko daal di boolewaat rek meeru Mermoz Sacré-Cœur ak ku fi nekkoon jiitalu Dakar Dem Dikk foofa ca këram. Ñuy laaj rek kan moo nar a gañe ci biile juboo. Suñu spécialiste bi di ci indi xalaatam.
Su amee ko ci gagné, nekkul kenn ku dul ki nga xam ni moo nekk Sonko, parce que il n'a pas intérêt à ce que li am ba pare moom dafa ci benn plus-value politique, amu ci leen loo xam ni tey politiquement parlant indil na ko ko. Voilà, li ñu ciy jàngat leneen nag mooy li ci xew rek mooy sorewut ak li xew ci gouvernement bi, maanaam ñi nga xam ne mooy kàngam politiciens yi nga xam ne ñoo nekkoon ci opposition bi, te tey ñu dem ba xaw a bokk gis-gis ak le président Macky Sall, xaw a ànd ak moom, te ki ci gën a fës muy Idriss Seck, naam du moom kese. Nit ñi di ko rafetlu fii, ñii di ko ñaawlu fii. Lu mel noonu la rek moo amaat fële rek ci côté Sonko, Barthélémy Dias ak Moussa Diop, parce que tamit ay reconfiguration la yoo xam ni objectif bi politique la. Voilà, c'est vrai que ñii dañoo génn ci gouvernement, ku ci mel ni Moussa Diop dem ci opposition, jékki-jékki ànd ak Sonko, ki nga xam ne moo la doon xarab démb ci système bi nga bokk, yow ngay défendre système boobu aussi, ak noo ko mënti défendre, di jàpp ni mooy système bi gën. Tey bu ngeen xëyaatee ànd, soreewut ak li nga xam ne moo am ci gouvernement bi.
Ba tey suñu spécialiste bi nekk foofa ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar dafa jàppandi rek ñii di politiciens yi duñu xool dara lu dul seeni intérêt.
Ci mel ni Sonko, il est dans l'obligation politique xoolaat benn coalition boobu mu war a am. Loolu moo nekk ni gis nañ ko tey ñu naan demoon na si Bougane Gueye Dany pour am fooy coalition. Gis nañ ko ku si mel ne ñu ne Abdourahmane, le docteur Abdourahmane génn na foofu noonu, mu xaw a faiblir coalition am. Tey mu ñëwaat gisaat Barthélémy Dias ak Sonko ak Moussa Diop. Loolu yëpp ci politique la nekk rek, pour gën a renforcer parti, pour gën a am doole. Lii jaaxal nañu nag mooy moom Sonko ci kaw loolu noonu ak ni mu daan doxalee ak ni mu daan wax politiciens yi, tey mooy wutaat foofu lu ko suqali, mooy wutaat foofu lu ndimbal, mooy wutaat foofu lu ko amal doole. Loolu di wane ni rek aussi que nit ki aussi booy def politique, na nga xam bu baax li ngay wax, ndaxte sab noonu démb wala ki ngay xarab démb moom ngay obligé tey bëgg ko ànd ak moom tey.
Ci fàttali rek, kii di maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias dañoo nekkoon ci procès foofa ca tribunal bu Dakar. Ñuy xaarandi rek ndax ñett ñi dinañu booloo ngir amal lii di alliance.